La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha.
Ci barkeb sëñ Mortala, barke sëñ Assis Fall, barke sëñ Abdou Khadim, barke kii fi ne te niroog baayam lool te ñeme ndigal lool, ànd ceeg doomam yi lool. Maa ngi leen di nuyu ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi. Maa ngi wettali ko sëriñ bi ànd ak maam Cheikh jëm ci moom, fab sëñ Cheikh Fall Khadim mi teg ko ci sama kanam tey jii ngir jëfam ju rëy jii. Ñëwoon naa fi daaw mel ne lu jommi, waane topp na baayam, ànd ak baayam, topp sëñ Amdi Xadi ci dolli ba mel ni lim jëfan daaw ñettam la jëf ak dégloo. Nun yoon wi mooy sunu alal. Ku jiitu ci kanam te naa waax si leen dun la yemale ku ko deful. Sëñ Cheikh day dox jëm ci baayam, baayam jëm ci magam, ñu ànd jëm ci sëñ Touba. Man dey ba ma ko xamee léegi mat na 40 at, waane melo wii laa ko xam leel. Jàmbaar yi fàkk tëdd la joo xam ne bi muy doon baayam amul 18 at, te lu baayam yoroon dolli na ko. Baayam bee ca Daaru Rahman, sëñ Cheikh Daaru Rahman ba mu doon sëñ Abdoulahi, at ya mu amal daanaka moom la doomam ji dib taalibe ma am, muy sëñ Cheikh Khadim Fall, doon sëñ Abdou Khadim, doomi sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ni Cheikh bi laa ko meññ, sëñ Bamba ko yar, mu am ñaari cër. Ko sëñ Bamba yar yaa man, ku mu yarul yaa ko gën, yaa ko raw, yaa ko ëpp xam-xam boo ko déggalee. Sëñ Mor Talla, sëñ Bamba la ko daan duggoo duggaale xaloo ci biirum néeg. Magam yëpp bëgg ko, rakkam yëpp bëgg ko, mu dox doxinu sëñ Bamba ak Cheikh Ibra ci biir kër Cheikh Ibra ba am ndam, meññ ci doom ñooñee ñoo meññ kii taxaw. Bool yii ci suñ ginnaaw mat na 120 bool yi ak 20 bool yi mu ne kaar mu def tam xar. Loolu nag ba ma ko fekkee te ne ci ginnaawam muy sama soppe di sama sëriñ, ma di ko rey, su ma dee wax sama xol yëngu. Yàlla nga suuf sa baayu fan. Su ma nee sa baay nag sëñ Assis laay wax, ndax ba sa baay demee moo la téyel ba nga mën a jël mu jox la ko goree ni moom musuma koo gis. Mag ñi faban seeni loxo jox ko ginnaaw sa baay bi nga jotee buntu néeg la la ñii sa alali baaya nga ànd ak ñoom ba yóbbu leen àjjana ñi jëpp topp kii nga xam ni maa ngi bàyyi sama xalifa ba mu fabu jëm si ci moom, muy xalifa sëñ Mor Talla Fall bii fi ne nga xam ni boo ko gisee rek gis nga sëñ Mor Talla, nga ànd ak moom fakkastaloo ko, yërëm ko, bëgg ko, di jëf di ko jox. Yàlla nga fi yàgg ak moom. Maa ngi lay xamal ni réew bi yëpp la bëgg. Xam nga meññ gi sëñ Bamba meññ sëñ Mor Talla jox ko sëñ Bamba mu def ci. Sëñ Mor Talla jógee na këram jëm ci maam Cheikh, maam Cheikh ko woo de, mu jub maam Cheikh, maam Cheikh ni kee kana ñun ko Momar Sames, mu ni cey sëñ Bamba bi ma ko meññee man la niru, waaye bi ma ko joxee sëñ Bamba bi mu noppee ci moom sëñ Bamba la niru.
Billaahi, xam-xam ba, woy ya, dox ga, ragal ga Yàlla, xam-xam ba, alxuraan ja, lépp ak cër ya, Sëñ Tuubaa la ko ñuru. Fii na boo ko gisee da nga defe ni sëñ Muudu bu sa jengay baayam. Baay Faal bu mel nii, sëñ Bàmba laa yar sa maam. Baay Faal danaan bari doole, ñime ndigal, di ko dóor muy daan, muy ami ngërëm. Waaye boo ko tooñee mu duma la baa mu saaga la. Sëñ Cheikh du dóore, du gëddee, du saaga. Bu la rombee di dem da ngay defe ni dara sëñ Bàmba ne ci moom. Yàlla nga gudd fan. Du ma wax lu ma xamul, maa ngi moom a maase ci saayir. Mu gën ma maam, gën ma bàyyi, ma nangu ko ànd ak moom, muy sama xarit. Li ma ko xamal néew na ku ko xamal, te lépp rafet. Sëñ Cheikh du dox guddi. Boo dee wax ak moom ba tudd ku nekkul ci moom, loolu doy na waar, mooy tontu la. Du tudd kenn te kooko tuubul muy wax ci moom lu baax. Man naa koo seede de. Léeg-léeg ma dégg wolof naa daa koo jige, mënuma koo seede. Koo jige wala noo koy xamee, noo koy xamale? Ki nga jige xam ko, moom nga mën a seedeel bu sab xol laabee. Sa jëf yi yàlla na yàgg. Ñoo ngi ñaanal sa xalifa bi, sa waajur yi ñu yàgg ci sa kanam. Waane bul dem fenn, na nga wér. Nanu am 100 at ñoom ñëpp. Waaye rikk waay na nga nu dimbali ne fi ba des si ñëpp xam ne yaay sëñ Mor Talla. Maa ngi ñaan sa baay yëpp gudd fan, waaye yàlla na la fi ba. Damaa mas a dégg koy ñaanal mag naa ko yàlla nga fekk lépp, man ko déedéet, na fekk lu bari te buy dem bàyyi li ci des sa gone. Lekk sa ndab ba mu jeex nga ñeddu ko, wàcc say doom, lu ngor du lislaam du yitte. Yàlla nga fi yàgg.
Seytaani rajim.
Ak a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan sunu borom gën ñoo defal jàmm, comme niñ koy faral di waxee saa su ne, ndax jàmm daa doon loo xam ne lu mënta ñàkk ci dundu nit ki la, lu mënta ñàkk àddina, lu mënta ñàkk alaaxira. Moo tax lislaam ni dee leen ko nuyoo. Moo tax sëriñ Abdul Ahad Mbakke nafaanallahu bi barakaatihi daan wax ni su ngeen xëyee di leen ñaan jàmm, ndax nit ki lépp lu muy def taamul jàmm dina ko bàyyi ba mu jàmm soogee def loolee muy def. Kon jàmm ji ñu suñu borom may bañ teewaat liggéey bii nga xamante ni sëriñ Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmm jooju yal na ko saa borom saxal ci barkeb sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima. Di ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji, comme ni ko sunu bàyyi si la waxee, ndax lim indi ci moom doy na sëkk, muy sëriñ Cheikh Khadim Fall moom sëriñ Abdou Khadim moom sëriñ Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax la nga xamante ni maam jaa ko wax moom lay dund, ndax moom jëfi boppam la bëgg. Ndax yoon wi li sëñ Amdi Khady di wax rek, xaw a dee du fi maye dara, dee wett fi maye dara. Ndax sëñ Mor Talla sa maam ji dani bàyyil jaloorey gaa yu baax yi ngay doyloo te wut sas jaloores bopp moo gën a wóor. Daan di jaloore joo deful moom ñam woo musul la fa yam, te xet ga giddi la ngay doyloo ko mel ni ku suur. Daan rey sas ginaarus bopp soo mus moo gën a wóor nag yoo musul tanaan ñoo ko duufa ko suur. Kon sëriñ Cheikh Khadim Fall moom sëñ Abdou Khadim ci loolu rekk la ne. Moo tax liggéeyu maam bii mu doon ci jàmbaar, ndax wax dëgg yàlla saa su nekk nii la koy taxawee, ndax ma ngi ko tàmbalee woon ci 25 ndab te léegi 100 yi teg na. Sëñ bi nag li yéeneem ak li bëgg-bëggam, liggéey bii nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina la ko sëñ Touba digaloon, maamam ju baax ji daan ko def ba jóge fa, baayam yu baax yi di ko def, muy ñëw di jàppale liggéey bii ci waajuram bu baax wee di sëñ Abdou Rokhaya. Wax na ni bëgg na maanaam ñu jóge ci 100 jëm ci 200, te loolu mooy yitte ji, mooy namb fu sori bëgg fa lu bari. Kon taalibe yi nañu takkuwaat te xam ni yoon wi moom li fi maye dara mooy jëf rek, ndax ab Baay Faal moom jëf rek lañ koy mën a nawee. Ndax Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee kër sëñ Touba la ko rawale mooy jëf. Kon nag sëriñ bi mi ngi soññewaat bu baax ci jëf, ndax donte taalibe yi ngi ci, waaye ak fàttali rek la. Ndax Cheikh Ibra Fall dani ndogu yi sëñ Bamba di ma toggloo kat doom, ku ma ci defal lu toll ni tànk ma fàggul la ci loo yàqu àdduna doo yàqu àllaaxira, du dul yàqu àdduna du dul yàqu àllaaxira. Ku ci Cheikh Ibra Fall wax ni ku ma ci defal lu toll ni tànk ma fàggul la ko ci, kon kooku bu goree rek lu mu am rek war ko cee def. Kon nag ñi ngi sant taalibe yu baax, kon ñu maase rek déglu sëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdou Khadim Badiane.
Lii nga soññee wax ko ci liggéey bi, liñ ciy sof mooy rek di def kàddu cant. Cant gi nag am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nii ñu ko defee, wax dëgg Yàlla, am na solo. Fall, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp loo sumb Yàlla na ko àggali, ñu ànd ko ñun ñëpp ci barke sëñ Mor Talla Fall sa maam ja. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom mu defal leen tawféex, mu defal ñu ko ñun ñëpp, tawféex akuk defaru. Ñi ci def seen alal, Yàlla na ko sëriñ bi gis, Yàlla na ko Yàlla gis. Ñi ci defagul seen alal, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba ñu def ci seenu ñaq ci liggéey Cheikh Ibra Fall bi. Ne suñ ko def rek baax na, fu ñu ko defee rek baax na. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla da koo nangul, barkeelal ko. Kon ku bëgg lu baax war ngaa fexe ba saw ñaq jaxasoog liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Nee na fi mu jaxasoog moom nag baax na. Nee na mi ngi soññi ñëpp, moom mi ngi soññi ñëpp ci biir koor gi ak kumte gii di ñëwaat. Su jàllee it, bés bii ñuy defal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ko sante ca Ndakaaru. Nee na mi ngi koy fàttali ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha